Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hissène Habré mi faatu démb la mboolem yéen kay ñu xëyndool xëy di ñu tàggee. Ubbi L'Observateur, moom jiital Tchad la woon. Journal bi nee nañu démb ci la faatu ci hôpital principal bu Ndakaaru. Fa la faatoo ci 79 atam. Coronavirus bi moo ko yóbbu. Journal bi jële ci ne combat bu mujj bi mu doon xeex diggam ak coronavirus bi da ko mujj ñàkk. Kilifa yi jiite kaso yi ci réew mi di direction administration pénitentiaire di leeral ci xët mu njëkk la mandaane feebaru Covid 19 bi ko yóbbu moom Hissène Habré, feebar ba dalewu ko ci biir kaso bi. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall dolli ca di leeral ne ay fan ci ginnaaw, Fatim Raymond Habré di jabari ndéem si Yàlla Hissène Habré moo leen ne woon Hissène dafa feebar ba tax mu ñaanoon leen ngir ñu may ko mu yóbbu ko entré ji ko ci clinique privée boo xam ne moom soxna si moo ko tànnalan boppam. Ministre de la Justice di maître Malick Sall ne malheureusement ca clinique boobee mu entré woon fa la jëlee corona bi. Source waa nañu clinique ba clinique Cap la nekkee ca boori kasob Cap Manuel ba ñu ko téye woon. Bi ko wopp ji dale ci lañ ko jëlee évacué ko hôpital principal bu Ndakaaru, service réanimation. Foofee fa la faato. La Sénégal bind ne ki ñu tudde woon l'homme fort de N'Djamena, Covid 19 bi yóbbu na ko. Le Quotidien ne ko xeexkat dëgg la corona bi yóbbu. Vox Populi feelu ko ba bind ci xëtam mu njëkk ne nit ku xeex àddunaam yépp a jeexal, démb ci la faatu fii ci Ndakaaru. Jabaram di Fatim Raymond Habré, yéenekaay bi nañu bi mu déggee kilifa yu réewum Tchad ñu ne mën nañoo yóbbu Hissène Habré ci réew mu suul ko, waaye fa la ñu yem, kenn du ko defali hommage, kenn du ko delloo njukkal, ci la defee ab communiqué tontu leen ne leen doy na sëkk. Ñun famille Habré laaju ñu leen dara tey soxlawuñu seen dara. Hissène Sénégal gi la faatoo, fi la ñu koy suul. Réew mi Quotidien nañu fii ci réewum Sénégal fi la ñuy fàkkal Hissène Habré kërug dëggam. Les Échos nañu waaye xalaatub denc Hissène Habré fii ci Sénégal, ñaari soxna yi mu bàyyi ginnaaw moom Habré bokkewuñ ci xalaat. Te bu ñu lijjantee coow loolee bu nuppi nag, des na leneen coow mu di moom Hissène Habré ba muy jiite réewum Tchad, ñi loru woon ci ak nguuram te yoon ne nañu leen indemniser, comme que ki leen waroon a indemniser faatu na, léegi kan moo leen di indemniser? Maître Amadou Ali Kane di tontu ci biir yéenekaay bi nee na moom jàpp na ne waa Union africaine ak waa Union européenne ñoo ko war a def. Maître Assane Dioma Ndiaye di avocat bi sololoon victime yi ab robb ne ñu ci biir L'Observateur loolee di indemnisation gi du doon problème. Faatuk Hissène Habré mënuta tee ñu indemniser victime yi. Moom mi ñuy topp di ndem si Yàlla Hissène Habré, La Tribune mi ngi laaj nan la ñu ko war a jàppee, ab héros wala safaan wa. Soleil national xëy dellu si moom ci ak dundam ak i jaar-jaaram ba wax ñu ne am réewam di Tchad, kilifa ya fa nekk seede si ñu def jëme ci moom ci homme d'état gi mu doonoon ci lañ ko gën a jëmee que ci way wu ñaaw wañu koy bàkke. Sud Quotidien mel ne ku xëy di ko tàggu. Adieu El Guerriero mooy li journal bi bind ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Source A, Alioune Ndoye mu ñu toroxal moo fa nekk. Du samay wax, Mamadou Wane moo ko wax. Moom Alioune Ndoye, yéenekaay bi nee nañu dafa demoon démb unité 19 bu Parcelles Assainies doon jaale ji, waaye yëf yi wex na ko xatt ne jàppante na fa jàppante bu rëy ak kii di Mamadou Wane. Mamadou Wane ni ñu ci yéenekaay bi Alioune Ndoye dafa jàpp ne fu ko neex mën na faa dem te du yëglu. Man nag mayetuma ko mooy tegub tànkam Parcelles Assainies te du yëglu, te maa ngi interpellé Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu arrêté Alioune Ndoye. Ci Les Échos ba tey, moom Mamadou Wane ma nga fa yàq musiba ak mbelengaan kii di Alioune Ndoye. Nee na Alioune Ndoye fuuy na, Alioune Ndoye yëg na boppam, Alioune Ndoye respecté wul doomu aadama. Les Échos nañu waaye loolee mu wax yëpp moom Mamadou Wane, ndaw ñiy jàppal tànk Parti socialiste di jeunesse socialiste weddi nañu ko ba xamle ne li xew démb ca Parcelles Assainies, Serigne Mbaye Thiam ak Amadou Ba ñoo nekk ci ginnaaw. Ginnaaw loolee nañu dellu gannaaw, dellu ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Xale bu jigéen bii di Dieyna Baldé di ki fi accusé woon Diop Iseg mbiram viol ba yoon am ci yoon, moom xale bu jigéen boobee yéenekaay bi nee nañu tuddati nañu ko ci leneen coow lu nu xaw a demee ba tax na ma nga ñu garde à vue. Waa division spéciale cybersécurité ñoo ko tëye. Rappeur bii di Bril Fight For di Jibril Mbaye Fall moo ko porté plainte. Libération nañu tuumay sàcc téléphone jàmbur, jël ca loo ca warut a jël bu nuppi di menacé ne da nga koy siiwal, loolee la ñu koy toppe moo ko frère am ba tax na ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu garde à vue police.